Nga xam te rek ay collaborateur lañ ngir waxtaan seen biir. Waaye fi mu ne nii rek nañu rek xaar ñu xool yëf yi fan lay rek daal di mujjee, ndax fi mu ne nii daal lu fi am nekk na lu doy waar. Pour la première fois ñu gis lu si mel ni installation bu ay député yoo xamante ne rek boobu ba léegi mbir yi amagul benn avancement, ndaxte si suba gi ba léegi rek ñu ngi taxaw te yëf yi fi mu toll rek foofu la tolluwaat, amul dara loo xamante ne changé na si mbir mi. Mu ngi noonu, la maire mu ngi discuter ak ay collaborateur am, ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di député opposition bi. Maire mu ngi noonu di wax ak ñoom, kii di Barthélémy Dias mu ngi noonu donc di discuter ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay collaborateur am, comme ni ma leen ko waxee. Donc li ñuy discuter nag leeruma, xaw ma la la ñuy waxtaan seen biir, waaye daal li ma wóor ba wóor daal mooy fi mu ne nii tardement bi daal xaw na leen a déranger lool lool lool. Li ko waral aussi, il est temps que ñu xam fan la problème bi nekk, ndax dinañ reporter li nga xamante rek moom moo di installation 14e législature bi ñu war a rek tabbu njiital Assemblée nationale. Booba léegi rek yëf yi daal di sooxee lool, ndax fi na ni rek li ko sooxee bokk na rek si xibaar bi nga xamante ne rek tout à l'heure jotoon nañ koo wax. Voilà, yéen a ngi dégg noonu. Mu ngi noonu di yuuxu, nee na boobu ba léegi rek depuis 7 heures ñoom ñu ngi toog di xaar. Voilà, nee na il est à l'heure, boobu ba léegi ñu ngi taxaw di xaar. Way, elle a raison, parce que si suba gi ba léegi amagul dara lu fi yees. Voilà, boobu ba léegi rek waa Benno gi ñoom ñooy daal di kaas. Voilà, ab député Benno Bokk Yaakaar mooy kaas, nee na boobu ba léegi rek lan la ñuy xaar. Voilà, député Benno Bokk Yaakaar mu nekk am ndaw si jigéen, mu ngi noonu rek faree si Benno Bokk Yaakaar. Si beneen côté bi, Mame Diarra Fam tamit mu ngi noonu di kaas, toog noonu, am na la mu wax ba bàyyi. Voilà, Mame Diarra Fam nee na amoo leen droit tàccu. Voilà, mu ngi noonu, parce que fi mu ne nii lii si coow la mën a mujjee, parce que fi mu ne nii boobu ba léegi 10 heures ba presque 14 heures amagul dara loo xamante ne rek yees na. Député Abass Fall mu ngi noonu, jig na. Fall, waneen ma Abass Fall ak Guy Marius Sagna. Abass Fall nee na nañu génn salle bi. Voilà, fi na nii Abass Fall mu ngi noonu moom ak Guy Marius Sagna, ñoom tamit ñu ngi daal di waxtaan seen biir. Mbokk internet yi, lii moom lu doy waar la, parce que 10 heures ba léegi rek amagul dara loo xamante ne yees na si mbir mi. Ñu waroon rek daal di procéder rek si tabbal njiitalu président Assemblée nationale Abdou Mbow. Fall, waneel ma Abdou Mbow. Abdou Mbow dugg si na ànd ak le ministre Abdoulaye Daouda Diallo ak ministre kii di Abdoulaye Seydou Sow, moom tamit ñu ngi noonu di ñëw. Abdou Mbow mu ngi noonu nekk vice président bu Assemblée nationale, mu ngi noonu. Waneel ma Abdou Mbow, daanaka mu ngi noonu di installé wu. Voilà, l'honorable député Abdou Mbow daanaka dugg na, moom tamit rejoindre na place am. Ministre Abdoulaye Seydou Sow bi nga xamante ne moom tamit mu ngi noonu si wet ga, mel ni luy waxtaan ak moom, waaye tamit di saafonte ak yeneen collaborateurs yi nga xamante rek ñoom ñoo nekk si biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Fi mu ne nii rek ay coow yu sew a sew rek mooy commencé am si biir assemblée bi, parce que benn député bu jigéen noonu toog noonu si li nga xam te rek moom moo di rangée bu coalition Benno Bokk Yaakaar, jug na rek fippu na nañu daal di rek baaral yëf yi, parce que tardement bi si am rek li ko sooxee rek war nañ koo mën a xam. Waaye nag si beneen boor bi tamit ñu gis ne kii di Abass Fall ak ci Barthélémy Dias, ñi nga xamante rek ñoom ñoo nekk si kujje gi, ñoom dèjà ñoom it ñu ngi def seen groupe di waxtaan seen biir rek, di xool yëf yi fan lay kii. Voilà, Mame Diarra Fam a ngi noonu ba léegi rek di continuer, moom xamee nañ ko lool di dénoncer wala di kaas si biir assemblée bi. Daanaka fi mu ne nii dégg ko fi mu ne nii. Voilà, nee na expérience la de. Mame Diarra Fam a ngi noonu ba léegi di wax, parce que nee na, voilà, nee na expérience la dañ woon, parce que nee na na gars yi bàyyi tàcc yi, moom mu ngi koy kaas. Daanaka kii di Aly Ngouille Ndiaye mu ngi noonu di ko calmer. Fallou am ma ci.
Voilà, Mame Diarra Fam mu ngi noonu ba léegi rek di wax. Fi mu ne nii ba léegi amagul. Voilà, fi mu ne nii nag ay coow yu sew ñooy commencé am si biir li nga xamante ne rek si biir assemblée bi. Mame Diarra Fam mu ngi noonu, nee na leen taisez-vous. Voilà, nee na leen taisez-vous. Mame Diarra Fam moo wax noonu ba toog. Mame Diarra Fam wax na ba toog, mu ngi reetaan. Fi mu ne nii rek salle bi xat na xat boo xamante ne rek. Voilà, ba léegi parce que ay coow yu sew sewaan rek moo commencé woon am, parce que il est temps aussi président séance bi ñëw.
Non mais lu muy wax ay boo waxee da nga jógee fii moom moo fi. Wala yaa ngi ci direct wala tamit nag. Ah non waay ah.
Waaw, fi mu ne nii mbokk internet yi, fi mu ne nii yéen a ngi gis li nga xamante ne rek moom mooy ñu ngi distribuer ay enveloppe. Waaye fi mu ne nii rek coow li mu ngi woy ba léegi rek. Gis ngeen ñu ngi distribuer. Ahmed Aïdara ngi noonu. Xoolal Fallou, wanal ma Ahmed Aïdara. Voilà, xëccoo mu ngi commencé am si biir Assemblée nationale bi. Ahmed Aïdara xëcc na carton bi. Guy Marius Sagna également mu ngi dénoncé li nga xamante ne rek jàpp na injustice la, parce que on ne comprend pas ce qui est en train de se passer si biir salle bi. Vraiment c'est nekkutoon vraiment li nga xamante rek moom lañ doon xaar. Guy Marius Sagna daanaka mu ngi noonu, moom tamit mu ngi bañ pour gars yi distribuer li nga xamante rek moom moo di enveloppe yi. Voilà, Guy Marius Sagna jug na. Am na ñeneen ñi nga xamante ni commencé nañoo fippu, ndax li également du indi tension. Abdou Mbow également si beneen côté bi, yéen a ngi koy gis noonu. En tout cas mbokk internet yi, mu ngi noonu en direct. Fallou, Fallou, wanal ma image yi ngir Yàlla rek. Voilà, fi mu ne nii, voilà, fi mu ne nii fi ñu taxaw nii dafa xaw a xat. Voilà, dafa xaw a xat, waaye nag gaa ñi ñu ngi distribuer li nga xamante ni moom moo di ay enveloppe. Fallou, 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 wanal ma image yi. Ahmed Aïdara si beneen boor ak Guy Marius Sagna. Voilà, en tout cas lu doy waar moo am si biir Assemblée nationale bi, parce que ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy député bu Benno Bokk Yaakaar tàmbali di séddale ay enveloppe yoo xamante ni xaw ma ban genre document moo si nekk, waaye en tout cas am na ay documents yoo xamante ni, voilà, am na ay documents yoo xamante ni rek ñu ngi koy daal di distribuer, rawatina nag si ay enveloppe. Waaye gis nga ndaw si moom mu ngi wéyal di distribuer ay enveloppe. Xamuma nag exactement enveloppe bi lan moo si nekk ak lan mooy motifu distribution bi, waaye daal jàpp leen ne ñàkk communication am na si biir Assemblée nationale bi. Guy Marius Sagna mu ngi noonu di tere distribution bi. Député yaa ngi bëgg a xeex. Abass Fall, député Abass Fall mu ngi noonu moom tamit di xataraayu. Mbokki internet yi, yéen ñi ñuy seetaan en direct, voilà, député yaa ngi.